Nekk benn épée de Damoclès, mais lu ñu gis mooy ay mag yu am yenn âge yi wàcc sur le terrain di battre campagne.
Maanaam troisième âge bi léegi, c'est à 70 ans. Y a les 40 ans, y a les 50 ans comme moi. Man am naa sama yaay la, am naa samay doom. Y a les 60, y a les 25 ans. Maanaam secteur yëpp mu ngi évoluer jëm pour changer, te changement bi kenn ko pare Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. C'est ça le problème. Maanaam du problème bi ñuy wax, maanaam léegi le Sénégal dañoo éveillé de conscience, dafa taxaw tem. Kenn amatul ku naan kaay, ñi yeewu woo nelaw, ñi yeewu ñu leen weq, ñu jóg taxaw, ñun ñëpp taxaw, ñëpp yeewandoo. Amatul kuy xalaat naan kii dem ak kenn fi nekk ci réew mi, muy le président Ousmane Sonko moo fi teg candidat bi Diomaye Faye, wala ñëpp voté, parce que persécuté na ko, acharné ci moom jusqu'à mi ngi nekk prison, mi ngi doxal di wax, ñëpp ko dégg. Asama bu génne kon nag léegi jeex na, génn na wax na, ñëpp dégg ko. Dina ñëw Louga gii, te bu ñëwee Louga renversé par A ou par B, incha Allah.
Daa mel ni am na ñoo xam te ne ñu ngi xaw a xeeb seen i adversaire, ku ci mel ni Lat Diop, dégg nga kàddu yi mu yëkkati.
Non, Lat Diop moom débat, Lat Diop moom ba ma waxee gone yokk tontu nañ ko, ñun tontu Lat Diop. Lat Diop duñu moroom, moom dafa nekk kuy topp Amadou Ba. Amadou Ba ku koy topp ku nekk ak moom daanu. Ñun ànduñ kenn, xam kuy topp ñun Diomaye kese ñu topp président.
Lan lañ mën a xaar ci caravane bu tey bi?
Caravane bi tey bi danañ gis na caravane bu am solo jëm Kokki, jëm dëkk boo xam dëkk religieux la. Ma dëkk fa man, Kër Njura ak biir Kokki Sëñ Matar, ñu jëm foo xam ne ñëpp fa jëm. Ma Amadou Ba am fa électorat, ndax am na fa ay pion, mais n'empêche que ñun fa lañ dëkk ñun, te fañ dëkk dañ fa suñu bopp, ndax moo tax ma jóg taxaw solo pour ànd ak ñoom. Te buñu paree dañ dugg Louga, wër caravane bi yëpp Louga rek, jëleerlu fépp incha Allah, ak dans les artères, ñun ak ñoom Abdou Lahad Ndiaye. War na Louga ñun ñu taxaw jusqu'au vendredi au soir, caravane mujj bi dañ taxaw, te dëkk bi dañ xam ne renversement am na pare, kenn mu ci dara.
Incha Allah.
Merci beaucoup.
Bur Yàlla may na ma ci moom nga ma xamal la ko ci moom, ma jóg ne naa taasu.
Tamit mooy en tout cas lu ñu mën a jàppandi rek moom mooy loolu la ñuy xaar. Gis ngeen ba tey rek ñu wëy di saafonte ak ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy askan bi nekk fay, rawatina kilifa gi nga xamante ni rek actuellement moom moo fi rek daal di nekkandi. Comme ni ngeen gisee noonu, ñu wëy rek di doxalandi ba tey ak yéen ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale visite. Mu nekk nag benn visite boo xamante ni proximité lañ ko rek daal di def, wala porte à porte, ñëw fekk si kilifa yi fi nga xamante ni rek foofu lañ nekk, ci li nga xamante ni rek moom mooy voilà, ci fi nga xamante ni voilà, comme ni ngeen ko rek daal di gisee. Ba tey ñu woy rek di àndandi ak yéen. Gis ngeen kàddu yooyu nga xam ne kilifa gi mu ngi koy rek daal di yëkkati ci kanam Serigne Bara ak kanam ki nga xamante ni rek moom mooy Serigne Mara Niass. Ñu woy rek di nekkani fi nga xamante ni rek moom mooy Jëleer Sylla, comme rek ni ngeen ko daal di gisee actuellement nag. Voilà, gis ngeen ba tey benn visite la boo xamante ni wala boog dañuy def benn politique porte à porte, comme en ce moment ni ngeen koy rek di gisandi fii ci fi nga xamante ni rek moom mooy Jëleer Sylla. Actuellement nag lu ñu mën a jàppandi rek moom mooy voilà, dañuy rek waaj a daal di décoller. Gis ngeen ni nga xamante rek noonu lañ koy toujours daal di defee, sàkku ñaan ci kilifa gi, bu paree rek doog a dugg en tout cas au fin fond, gën a def rek le tour du pays comme niñ ko daal di gisee woon. Gis ngeen démb, ginnaaw bu ñu jógee fii ci Louga, demoon nañ région bu fi nga xamante ne moom mooy Saint-Louis, def aussi tamit foofu benn caravane bu mucc ayib ba ay 3 heures du matin la ñu rek doog daal di pare. Actuellement nag ñu war a daal di jógaat rek fii ci région bu fi nga xamante ni rek moom mooy Louga, war a dem région bu Diourbel. Bu ñu waxee loolu nag, fi ñuy xaar rek moom mooy Mbacké, Touba ak fi nga xamante ni moom mooy Darou Mouhty, waaye aussi tamit fi nga xamante ni rek moom mooy Kokki, comme rek ni ngeen ko daal di gisee, parce que aussi tamit ànd nañ ak yenn ci coordonnatrices yi ñoo xamante ni foofu rek la ñu daal di dëkk, foofu aussi la ñu bëgg a dem daal di fay def li nga xamante ni moom mooy ab sensibilisation, ànd ak li nga xamante ni rek moom mooy.
Amiin, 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 amiin. Jërëjëf.
Voilà, mu ngi noonu, comme ni ngeen ko rek daal di gisee, ñu jéem a xool ki nga xamante ni rek moom mooy Cheikh Bara, comme ni ngeen ko rek daal di gisee actuellement ba tey Mu ngi noonu, ñu xaarandi ba tey li nga xamante ni rek moom mooy boobule campagne. Ñu war a jóge fi nga xamante ni rek moom mooy Sëñ Mara, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf.
Mu mel ni ñu ngi fi nga xam te moom mooy Jëleer Sylla ba tey rek nekk ci campagne bi. Lan lañ mën a jàpp balaa ñuy dem?
Waaw, wax dëgg Yàlla, ginnaaw ñëw nañ ci kilifa gi, borom dëkk bi, mu ñaanal ñu. Am nañ, nee nañ am na 110 at. Kilifa yi nga xam ne daan nañ wut réew mi tamit, ñëpp ñëw nañ fi. Comme que ñu nit jaar nañ fi. Nee na maa ngi déglu ci ki toog léegi doon jottali. Nee na Macky Sall ñëw na fi sax waxtu bu ma jumul heure bii la fi ñëwoon moom. Nga xam ne kon dëkk bi yaakaaru na. Képp ku soxla réew mi rek da nga fiy ñëw. Loolu nag ñëw nañ fi, mu ñaanal ñu. Ñaanal président Ousmane Sonko, ñaanal Bassirou Diomaye Faye. Ngir lan? Sénégal gu yees. Kilifa yi nga xam ne dañ fay nekk ci réew mi, ñëpp ànd nañ ak président Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg. Ndaw ñëpp ànd nañu ak président Ousmane Sonko. Yàlla bu yaakaar tas. Lii nga xam ne moom la coono yi ndaw ñi di ko daboo am yaakaar, Yàlla ñi ngi lay tinu ci barkeb góor gii nga xam ne am na 110 at. Yàlla bu fi yaakaar tase. Ni ñu ko sàmmalee ba heure bii, Yàlla nag ñu sàmmalee noonu suñuy élection ba benn kàccoor du ko mën a yàq. Jërëjëf yaaram.
Incha Allah, jërëjëf. Ñu avancé ni ba tey dugg toujours rek ak ki nga xamante ni moom mooy, voilà, Cheikh Bara.
Ñetti président yi fi jaar heure
Waaw, maire bi am na lu ma wax de, kaay, maire bi am na lu ma wax de.
Abdou Diouf jaar na fi.
Ñu ñaanal ko mu jël réew.
Ñu ñaanal ko mu jël réew mi. Macky Sall jaar na fi, ñu ñaanal ko mu jël réew bi. Ablaye Wade fi la jaaroon heure yi. Ousmane Sonko dana jël ndam li ci barke Sëñ Fall.
Amiin waay, jërëjëf.
Voilà.
Daje fi di liggéeyal sëñ Ousmane Sonko, ànd ak Cheikh Bara Ndiaye, sëñ Mara Niass. Waa lii dal na xel, ndax lii rek kër yu baax yu tedd yi nga xamante ni nii pro mënu fi yegsi, Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass ñëw yegsil ko fii, loolu doon na sant Yàlla. Loolu day na sant Yàlla bu baax a baax, ndax kër yëpp yu baax yëpp Cheikh Bara Ndiaye dugal na fa, tudd fa Ousmane Sonko, tudd fa Jomaay, ndax suñu borom kàttanal leen, defal leen tawféex ci lii ñu jublu nii ba ñu am ci ndam.
Yàlla mën na lu ne, mu mel ni dafa am béréb yoo xamante ni ku fa dem rek sa aajo mën na saafara.
Loolu moom si ko wut du bërëb yëpp la ñëpp di xam, mais am na bërëb yoo xamante ni ku fa teg sa tànk war nga mën a am yaakaar ci fa nga jëm que ne suñu borom defal na ko.
Bi ñuy dugg ci dëkk bi, ma gis benn tableau ñu bind fi ne ak 100 mètres fi la maam Cheikh Fall daa toog di noppale ko.
Waaw, lépp maam Cheikh Fall ngi fii. Kon bu ñu jaaree fii, xel gën na gënati naa dal, ndax Cheikh Ibra moom lépp mooy lépp Serigne Touba. Ndax bu ñuy wax yoon wi, c'est maam Cheikh Fall lay wax yoon wi. Bu ñu jógee nag jaar ci yoon wi, war a dem ci ay bërëb dal tàmbalee fii dëkku maam Cheikh Fall, sant Yàlla, xel dal na bu baax, xel dal na bu baax.
Ñu nekk rek ba tey ci fi nga xamante ni rek, voilà, mu ngi noonu tellement voilà.